Yaay laay waxal, yaay bu ma seetaan nag, dégg nga? Sama yaay laay waxal, bu ma rek seetaan, sarax ma. Waaw, waaleykum salaam. Ça va, alhamdulilah. Ça va.
Man de sama benn cas la bëggoon wax quoi.
Waa, luy sa kaa?
Sama patron bu góor.
Waaw.
Jabaram nag laa amal problème quoi.
Lu tax?
Ah, mais moom sa jëkkëram su xëyee rek dafa bëgg man ak moom ñu nekk ci quoi. Loolu bëgguma andi ab problème si kër gi quoi. Man gardien la si kër bi.
Mu ne dafa bëgg yéen ñaar.
Di sekki daal, di sekki daal, pour mu leer daal.
Sa patron, sa patron bu jigéen daal.
Waaw, ku góor ki moom moo indi si kër gi bi.
Waaw, ku jigéen ki moo bëgg nga tëddee ko moom.
Waaw.
Waaw.
Ah, moom instant moom fan yëpp dama ko bañ, nee na su ma ko nangul après man damay boole ko ma damay génn kër bi daal.
Waaw.
Ah, ma xool ay solution rek ak foofu moom vraiment daf ma ku góor gi moom daf ma damay teral quoi, billaahi.
Waaw.
Ah, jigéen gi nag mooy loolu, daf ma bëgg daal su ma sekkul ak moom, moom damay génne kër gi daal.
Ah, te yow génne bi arrangé wu la ndax sa teraanga la.
Waaw, arrangé wu ma, vraiment arrangé wu.
Te man munuma laa wax nga wax ko jëkkër ji te parce que am na góor yoo xam ne dañoo faible, seen jabar la leen jiital. Problème baa ngi noonu.
Ah, su ko waxee moom góor gi moom dafay da ko nangul moom, da koy nangul loolu moom, dëgg la moom.
Lan dëgg la?
Fii si Dakar fii.
Waa, lan nga wax dëgg la laa wax lan?
Ah.
Nga ne lan moo nekk dëgg bu ko boo ko waxee jëkkër ji?
Non, ku jigéen gi, ku jigéen femme bi su xoolee jëkkër moom da koy nopp, waaye jëkkër yi da koo nopp, xam naa bëgg fu mu toll si moom.
Waaw.
Ah, instant moo amul solution moom, solution rek laay xool moom.
Ah, moo xarit, solution bi du lenn lu dul nga bañ. Xanaa mënu laa fekk fi nga toog mu siif la.
Waaw.
Loolu la nag, mënu laa fekk nga toog rek mu te tëb sa kaw ne par force da lay sàkku. Xanaa nga bëgg ko.
Waaw.
Parce que jigéen mënul sàkku góor. Man moo tax bu ma déggee ñu naan dama sàkku sama jëkkër, déedéet, sàkku bi moom la neex nga sàkku ko, parce que góor bu awra bi koddalul doo ko mën a sàkku. Awra lu mën a dugg noo koy sàkkoo? Xanaa nga fóon ko, defaral ko ay mbir, jàpp ay ñaari limoom, loolu yëpp jugalu awra. Moom lay neex awraam jug, moom ku góor.
Waaw.
Moom lay neex awra bi jug, waaye góor jigéen mënu koo siif tant que koddaloo. Kenn mënu laa siif parce que tant que koddaloo awra mënul glisser si biir aana, impossible. Mënu laa siif. Kon nag comme daa xooñ ci yow, moom mënul maîtriser boppam. Peut-être jëkkër ji li mu yelloon joxu ko ko, ci yow la ko bëgg a kiiwee comblé, yaa ngi comprendre? Mais yow bu ko nangu, parce que après suite bi mooy gën a pire ci yow. Instant yi ngay continuer di bañ moo gën nga nangu ko. Bis boo ko nangoo dina la jàpp te xolal bu boobaa da koy def yoonu tool de, parce que ñam naa ko neex na, surtout nag bu fekkee yow bu baax ba nga yor ba pare da nga koo mën a utiliser foofu, doom dina neex ndeyam.
Ah, ok, baax na, waaw.
Moo tax nag bul xolal, bul aventurer foofu. Wala yow tamit ku jigéen ki soofu la.
Ah.
Wala yow tam ku jigéen ki soofu la.
Non, man xooluma ko noonu moom vraiment.
C'est sûr.
Xooluma ko, billaahi, loolu moo tax mooy loolu quoi.
Ok, bu dee xoolee woo ko bët yooyu rek sama xarit, kon bàyyi zirikal kaa bi.
Ok, d'accord.
Non, bu mu ko enregistré, bu mu ko enregistré, na ko daw rek nu mu mënee na day éviter di wéet ak moom. Kon ñëwal, ñëwal nga defaral ma armoire beeg, ñëwal sama douche bi daa bouché ak yooyu yëpp. Yow éviter rek di bañ a wéet ak moom, parce que moom ci boppam mun na laa def yu doy waar fekk mu ngi lay filmer. Jigéen ñi dañoo bëri pexe ba pare dañoo capable, dañoo capable. Am na ñoo xam dañoo soxor, même sa dàq bu ci xajee, même sa tëj kaso sa xaj na ci, parce que comme gardien nga, bul fàtte ne comme am nañ tuuti xaalis.
Waaw.
Cela veut dire que mun na laa def lu bon, piéger la, dugal la ci tooxi doon ba sa tëj kaso xaj na ci. Borom baatu neen nag du xeex ak borom caq, sama xarit.
Su mënul continuer rek dama koy bàyyi quoi, loolu moo tax damay bàyyi foofu après.
Exactement, Moo gën nag, moo gën balaa leneen di la ci fekk, parce que kaso moom, wax dëgg Yàlla, ku nekk war na koo éviter.
Ok, waaw.
Mu ngi noonu, voilà, parce que jigéen dafa soxor de. Bu xoolee, xam nga, jigéen bu rëbbee, rëbb la lu ne mu def la ko, munul fexe ba jàpp la. Mu ne ku góor kii bëgg naa ko, ku góor kii bëgg naa ko, mu ne dinaa fexe ba jot ko, dina def tout pour am la ci kaw lalam. Léegi bu defee tout nag, gis na yow moom yaa ngi koy reproché wala da nga ko rejeté wala neexu la et tout, elle se sentira frustrée. Te moytul ma jigéen boo xam ne da nga ko frustré, mun na laa dugal ci tooxi doon, mun na laa dugal kaso sax ba pare toog di ko rëccu, wala mu toog naan la ñaw ba mën nga doon diiranteel mbagg. Léegi résultat baa ngi nii, fekk yow tëj nañ la ci kaso bi ci erreur bu yàgg. Ñu bari ñu ngi ci kaso bi te defuñu dara. Kon nag éviter ko, jar na sax nga perdre sa liggéey bi, nga dem feneen xooli fa fu sa wërsëg nekk, nga dem fa, moo gën lii nii, parce que kii fu mu jëm ak yow, ah, elle est dangereuse cette femme. Allo?
Allo, oui, Bessie.
Oui.
Dama laa bëggoon woyal.
Wéyal waa, doo nuyoo sax ba pare wala mooy loolu.
Ça va, ça va, ci loo dama laa bëgg rek jànk billaahi.
Alhamdulilah. Waa, ñëwal, looy woy?
Yaa am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Alhamdulilah, macha Allah. Bessie, bëgg naa la, man de naw naa la ci dunya, fu ma jaar wax la ko, xamu nu ma lay def ci dunya. May Bessie, bëgg naa.
Non, munul ànd, munoo di woy sa voix bi di awu ci suuf, ma chérie. Bu dee dangaa bëgg a déglu sa bopp kay desan xaj. Yow mën nga di woy di bëgg amoo awukat, bëgg sa voix bi doon deuxième aw voix tamit mun ta ne, ma chérie. Ah, yow tamit boo amul ay awukat kay defal solo rek, amul problème. Allo? Oui.
Ça va, naka mu ci loo nekk?
Ça va et toi?
Ça va bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Say conseil laa soxla woon.
Ci la.
Xaaral, may jégalu rek. Allo?
Oui.
Man damay marié wu.
Waaw.
Yàgg nag.
Waaw.
Parce que dama marié woon Sénégal. Def naa 10 ans de mariage, après man ak sama jëkkër ñu divorcé. Léegi après bi ma voyagé jee, mu gisante fekk benn waay. Après mu ne ma moom ay caaxaan taxu ko jóg daal. Après ci 3 mois ñu marié wu. Vu que moom tamit dafa divorcé woon.
Ci 3 mois ngeen xamante mu takk la.